Pastef.
Mais bu ñu dee jàngat situation
Man bi, waaw, c'est waaw, léegi li patriote yi wax. Ñan ñoo ko wax ci patriote yi? Ñi nekk ci réseaux sociaux yi ñoo ko wax. Est-ce que gis nga benn responsable wala président Ousmane Sonko ni yow diw li nga def ni naqar na ma?
Ah, li teg si parti bi du wax de, nee nañ képp ku bokk Pastef bokkoo ci gouvernement bi, kon dañuy considérer tey ñii bokkatuñ Pastef.
Mais dama ne loolu loolu nan ko xanaa kon président Bassirou Diomaye Faye bokkul Pastef?
Ndax communiqué bi démb loolu Kon est-ce que mën nañ jàpp ne tey
Gis nga yaa Moussa, mënoo ni doo lekk mbët ba pare nga ñaan si ñeex mi. Ku mën a aaye ministre mu bañ a bokk ci gouvernement, war ngaa mën a wax directeur yi démissionné leen. Dan waxante dëgg. Ku mën a aaye ministre ni bul bokk ci gouvernement, war ngaa mën a wax directeur bi ni ko yow démissionnel parce que gouvernement bi neexuma. Te directeur moo ëpp doole ministre parce que ministre moo ko yilif. Waaye le directeur général di indi ci mbirum jàppale parti, jëlal ko ay nit, jàppale parti ci financement, ministre mënu ko. Waaw, tamit ñu ko bàyyi xel. Gis nga Sénégal bu ñu bañee mu yàqu, nit ki mën nga ànd ak moom ci dëgg, nga di ko jàppale si dëgg, mais nga jiite réew mi si dëgg parce que réew mi mooy jiitu. Man kenn mënu ma jam ci benn côté parce que à tout moment réew mi soxla dinaa taxaw ci côté réew mi. Man awma lu may soxla ci ñoom. Fii ak 5 ans yi jeex, doo dégg mukk maa la Cheikh Abdou Bara Dolly seeti naa ministre, seeti naa président bu ma woowul, musuma dugg premier ministre.
Bu la Diomaye soxla woon tey nag?
Ma wuy ju ko parce que président de la République ma soxla woon ni ma Cheikh Abdou dama laa soxla, ma ñëw. Bu nee ma kaay jàppale si politique, ma ne ko jàppale wu ma la si politique. Bu nee ma kaay liggéey réew, ma liggéey réew mi ngir Touba. Leer na.
Ok, donc bu nu comprendre sa analyse, DG ba tey dégguñu ku ne démissionné naa, bu weesoo quelques yi nga xamante ni ca tàmbali ba def nañ ko.
Déet, am na ñu démission ñoo xam Non, doon sax dellusiwaat ginnaaw de.
Waaw, bu defee bu desee.
Yëgoo loolu? Am na benn DC boo xam ne dafa démissionné woon ba pare, dégg naa mu naan.
Kooku ban DG la?
Ah, DC bu ngande la de. Mu ne ah.
Dafa dem
Dafa jotoon a démissionné ci biir affaire bi tàmbalee rek. Après ginnaaw mu ni
defar kooku ban DG la war a doon?
Mu ni ah, révélé naa sama démission parce que sama président conseil administration accepté wul démissionné.
Accepté démission bi.
Kooku tappale yooyu noonu na ko mas a gis.
Kooku ban DG la, Cheikh Abdou?
DC bu mag la rek bu yor, maanaam DC bi gën a mag ci DC yi démissionné rek.
Ah, DG bu gën a mag ci DG, defe naa DG port la war a doon.
Yi démissionné laa wax de, yi démissionné.
Yi démissionné, xanaa DG port la war a doon.
DG port démissionné wul de, Waly Diouf Bodiang.
CDC Fadilou Keita.
Non, démissionné wul, ñoom dañuy liggéey Pastef, mais xam naa mais jëruñu tudd ay trop, mais l'essentiel que moom nee na. Le président conseil administration bi accepté wul démissionné.
Mais dig ma wax ban DG la balaa ñuy jàll ci yeneen.
Waaw, dinaa la ko wax, mais pas léegi nii te bu ko si presse bi aussi, ci plateau bi aussi, parce que xam nga comme kilifa la xëy na te bëgguma di wàcc na par lekkaat ko wàccam. Mooy nit ki warul gaaw di jël yenn décision yoo xam ne xalaatoo ko, parce que Ousmane Sonko du taxaw kenn la bàyyi si teranga ngir man. Ousmane du ko wax kenn. Ousmane dafa ne si yoonam, yoonam boobu dafa leer. Askan wépp gëm ni Ousmane Sonko mii yoon bi mu nekk yoon bu leer la. Ñu ko si bëgg a accompagner, pare na pour accompagner, waaye paaka kenn du ko jiitu si mbaram. Bu fekkente ni réew mi dafa soxla Ousmane ji, réew mi moo koy gënal boppam. Parce que wax na ko ñëpp di ko dégg. Mooy nee na assemblée gi ma jiite ñëwuma pour bloquer kenn. Te fii laa la koy waxe, tant que Ousmane Sonko mi ngi nekk Assemblée nationale, doo dégg motion de censure.
Ah bon?
Maa la ko wax.
Parce que dama la bëggoon laaj tey jii nii posture bi am tey jii nii ci nouveau gouvernement bi, Pastef am ko ci bañ a bokk. Alors tey est-ce que mënta indi blocage wala crise bi nga xamante ni ñu ngi koy séntu, parce que ak lu mën a xew tamit Ousmane détient la majorité biir Assemblée nationale bi, vite fait?
Ousmane nitu responsable la, nit ku bëgg réew mi la, du jël mukk réew mi jënd ko boppam wala ay bëgg-bëggam. Ousmane du def loolu. Ousmane li ma wér te wér ma mooy jiite gi jiite Assemblée nationale, Yàlla moo bëgg réew mi, parce que bu fi keneen nekkoon bu lu mel ni amee, kooku mën na bañ a am ay contrôle ci ay député am, bañ def loo xamante ni dafay tàbbal réew mi ci guuta. Loolu moo tax moom si ni mu koy waxee, man du ma def loo xamante ni réew mi da si gaañu. Ak lu ma am, lu ma bëgg, ak lu mu metti metti metti, damay jiite réew mi. Loolu Ousmane di wax, te loolu man la may wax man, te loolu laa gëm. Parce que loolu laa gis si moom. Gis naa si moom benn maanaam ngor goo xam ni bu fekk nguur kese moo ko ñor. 2024 Balaa jeex Ousmane dana jiite réew mi, mais nguur ñoru ko. Gis naa tamit bu fekk nguur kese moo ko ñor. Bari na tey ji ay doxalin yoo xamante ni mi ngi am. Bu ko neexoon du am. Mais moo tax ma xam ni moom toog na fi 2 at. Yàlla may na ko lim ko may.
Dëgg la.
Joxoñ na nit ñu fal nit ki. Fal na ay député. Tànn na ay ministre, fal na ay directeur, fal na ay maire ak ay président conseil département. Loolu may mayub Yàlla la. Il faut askan wi nangu lool ni Ousmane loolu la ko Yàlla may. Mais dafa am fu mu tàmbalee. Dafa am fu muy yem aussi. Parce que loo gis ci àddina am na fu ko Yàlla tàmbaleel, am na fu mu ko yemale. Loolu moo tax ma jàpp ni tant que Ousmane mi ngi nekk assemblée, ak ni ma xamee responsabilité Ousmane, buñ ko bàyyee ci sagom laa wax de, sagom. Blocage du am assemblée, dana bàyyi ñii ñu liggéey ba askan wi xam ba xam est-ce que ñoom ay cuuna lan, wala Ousmane Sonko mi jiitoon mooy cuune.
C'est important. Loolu sax dinañ ci dikkaat ci Ousmane Sonko ak assemblée, ndax am na yeneen xibaar yi ci am. Léegi dañuy bëgg a jeexalee tamit ñi nga xamante ne ay alliés Ousmane Sonko lañu woon. Sëriñ bi Déthié Fall, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ku ci mel ni Mouhamadou Lamine Dianté, j'en passe. Tey nu gis ni ñoom Boubacar Camara aussi des nañu ànd ak Diomaye pour liggéeyal Sénégal ci gouvernement bi.
Waaw, yaa Moussa, yaa Moussa, bu ma la ñëwoon fii ni la Déthié Fall avant muy dem waxtaanu Ousmane Sonko, doo ko weddi. Déthié Fall dana déglu ci gouvernement bi. Te laajut Ousmane Sonko affaire. Waaw, parce que Déthié li tënk Pastef tënk ko, bokkul Pastef, allié la. Déthié Fall bu duggee ci gouvernement bi. Bii passé Ousmane Sonko moo ko dugal. Dernier discours président de la République bu mujj bi, lan la wax Déthié Fall? Ah voilà, bi ñu demee bu gouvernement bi tas, le président de la République di consulter, di leen woowaat. Mais bi mu leen wooyee, kenn ku nekk laaj la est-ce que bëgg nga continuer liggéey réew mi. Mais Déthié Fall c'est accepté, waaye bëgg naa continuer liggéey réew mi, mais informé na Ousmane. Ousmane nee na ko ñun suñu décision waa Pastef la concerné. Bu fekkee da nga pare pour ànd ak ñoom, accompagner pour liggéey réew mi, waaw. Mais teewul Déthié Fall mi ngi si coalition APTE ba tey, mais demewul si coalition APTE parce que APTE consulté wuñ ko. Ku ne xam na ni Déthié Fall, c'est une loyauté mi am ak Ousmane Sonko aussi, il faut mu ñu waxante dëgg. Man mënuma nangu nga xeex démb, tey ñëw ñu bëgg la yàq tey. Comme ni may def léeg-léeg rek, xam nga man gars yi dañoo sawar si man, parce que à tout moment nit koo xamante ni doo nit ku baax, yaay fàtte maanaam kóllëre démb. Nit da ngay fàttali ko démb. Alxuraan sax buy wàcc pour di nettali, pour nit ñi xam li xewoon démb.
Fadhakkir in nafaati zikr.
Tan seen zikr moom. Loolu Yàlla bu koy wax.
Dëgg la.
Pour fàttali la.
Ndax fàttali la.
Mais honorable Cheikh Abdou Bara Dolly, Yàlla may na ko teranga, may na ko tur, may na ko lépp. Dama ko bañ ngir li ko Yàlla may. Il faut ñu gën.